Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Indil nañ leen ñaari sauce, sauce tartare ak sauce verte. Pour bu njëkk bi mooy sauce tartare bi, dañuy jël ñetti nen, façon mayonnaise lañ koy def, daal di ci def 75 millilitres d'eau, tuuti xorom, tuuti poobar, tuuti vinaigre, moutarde de miel, daal di koy mixer ba mu nooy nepp. Gis nga ko noonu, suñ ko mixer ba mu homogène, ñu daal di koy sotti. Ku tayee la def nii, mën nga jël mayonnaise ak yaourt wala mayonnaise kese, c'est pareil, mais man tey nii laa amoon envie defee ko. Bu ko defee ma daal di ciy def comme nu ngeen ko gisee, cornichon, olive, oignon vert ak oignon blanc. Voilà, gis nga ko noonu, ñu daal di yëngal ba mu homogène. Voilà, daal di ñëw teg de côté. Ni ngeen ñam, su manqué assaisonnement ngeen dolli. Ñu ñëw ci sauce verte bi, gis ngeen ko, am nañu menthe, am basilic, am kaani végétarien. Menthe baa ngi noonu, oignon vert, persil, gis nga ko noonu. Bu ko defee ñu ñëw sànni ci piment végétarien, benn laaj, tuuti jinjeer, tuuti soble ba ñàkk, paccal ci benn doomu lingom, c'est important, day neexal sauce bi. Voilà, gis ngeen ko, suñu paccalee suñu benn doomu lingom ba pare, lu ñuy def tout simplement mooy ñëw def ci ñaari cornichon. Lii moom maa ko suma touche personnelle la, maa ko ca sànni ñetti olive. Gis ngeen ko noonu, famille vert la ñu wax, ñoom dañoo vert, ñu boole leen ci. Bu ko defee ñu daal di ciy def huile d'olive, daal di ñëw xorom, ah non, dama poobar, daal di xorom comme ni ngeen ko gisee noonu. Voilà, bu ko defee ma daal di ciy def tuuti miel, mu indi tem-tem, ma daal di mixé ba mu nooy nepp. Gis ngeen ko noonu. Tey sauce verte bi nii rek laa ko defee. Ku mu neex mën nga ko def mu onctueux, nga yokk ci sa yaourt ak sa mayonnaise. Ku mu neex tam nii, bu paree nii nga teg ci poêle bi, togg ko tuuti mu ñor. C'est vous qui voyez, man base laa leen jox tey, mais yéen bu ngeen paree xool leen nu mu leen safee, ngeen defee ko noonu. Jël leen suñu sauce tartare ak suñu sauce verte pare na. Lii lañ leen indiloon tey. J'espère que liñ leen indil neex na leen. Jëlal na mu onctueux. Astuce su jël nen bi, def ci tuuti ndox, mixé ko. Ñi bëggul mayonnaise bu cru bi, bii da leen di arranger. Voilà, ñu daal di ñëw ca sauce verte ba, ma nga noonu. Bu leen fàtte abonné, aimer, partager. Soo leen amee ay questions, ci commentaire bi la. Merci.